Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi déglu Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun fii ci UCAB FM, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, dellu si seen jotaayu xam-xam biñ baaxoo seq ak yéen. Ci tàmbalee nuyu ak siyaare ci Cheikh Mouhamad Muntaqa, ñaan suñu Borom sàmm ko te dëgëral ko. Waaye nuyu Cheikh Mamor Mbacke Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa béréb bi, ñaan suñu Borom sàmm ko te dëgëral ko. Nuyu mbokk yi topp jotaay bi yëpp ak fu ñu mën a nekk. Nuyu Serigne Cheikh Amar mi kilifa jotaay bi, liggéey bi nekk ci loxoom ak ñim seqal liggéey bi ñëpp. Waaye di beral nuyoo kent nag Serigne Maam Cheikh Mbaye ci taxawaayu rafet yi, ak alimaam Serigne Hassan Diouf ak Serigne Khadim Dieng ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi. Ñu dellusiwaat nag fas yéene tontu laaj yi nga xam ne mu bàyyi ko ci mbokki déglukat yi. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko leeral daal laaya ji wax wala taziru waziratun wizra uxra, tam ñëw ay yoon ci Alquran, ak nag li ñuy wax ne liggéeyum ndey day jeexital ci doom. Waaw, laaya ji li muy wax moom wala taziru waziratun wizra uxra, benn bakkan bu def bakkaar du gàddul beneen bakkaar, maanaam kenn daal du gàddu bakkaaru kenn. Kenn ku ne bakkaar bi nga def bu yemal xiyaamee yow lañ koy lijjantil, waaye kenn du la ko gàddul. Laay ci loolu lay wax, yomal xiyaamee kenn du fa yanu bakkaaru kenn, kenn ku ne yanu sa bakkaaru bopp. Xëy na nag way jur bu góorgóorloo ci lu baax, barke ba cay juddoo mën naa jeexital ba jariñ doom ja. Waaye su góorgóorlu it nag du ne daa jël bàkkaaram ñu gàll ko doom ji, waaye da koo xañ aw yiw mu mënoon a am. Ki góorgóorlu, nangoo sonn, nangoo jaamu Yàlla, nangoo def ay warteefam, Yàlla barkeel ak dundam, barke boobee mën naa jeexital ba njaboot ga di ci jariñu, ay doomam ak ki sëtam di ci jariñu. Safaan bi bu fekkoon defu ko nag, ne ci ay leneen loo xam ne amul njariñ, du bàkkaar booba keneen da koy gàddu, doom yi dañuy gàddu bàkkaar ba, déedéet. Waaye xañ na leen yiw mënoon a jariñu ci lu baax, te mën naa amit lam doon def na mel buñ ko ca royee moom gàddu bàkkaar ni moom. Kon def mel ne way jur day jeexital ci njaboot, way jur day jeexital njaboot lañ bëgg a wax. Bu dee ku baax, baax googee mën naa topp njaboot ga bañ roy ko ci mbaax ga, am lu baax lu mel lam am. Wala buñ ko royut it ñoom barkeeb mbaaxu way jur wi mën naa jeexital ba doom ji ci jariñu fii ci àdduna. Waaye su yomal xiyaama nag moom kenn ku ne lu baax li nga doon def yaa koy jariñoo boo liggéey. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ku ko teqantal diggante alhamdu ak ashukru. Waaw, loolu de li ci waroom xam-xam yi wax mooy xamdu moo gën a yaatu, mooy sant goo xam ne melal Yàlla ci melokaanam yu rafet yu mat yi. Mën naa ànd ak xéewal, mën naa bañ a ànd ak xéewal. Yàlla daa yayoo xamd bu xéewaleeg bu xéewalewut. Shukuru nag day lënkaloo xéewal, xéewal gu dikk gërëm Yàlla ci xéewal gi wàcc ci nongu ko ci sa xol, xam na ci Yàlla la jóge, wax ko ci sa làmmiñ waaye jëfe ko ci say cër. Loolu mooy shukuru. Kon shukuru dañ koy jëf moom. Xamdu nag mooy ni Yàlla mel ci melokaan nga nangu ko jox melokaan yooyu, jox ko melokaan yi mu yeyoo ci kaw bu andee nattu ak bu andee leneen. Moo tax ñu wax alhamdulilah ala kulli xaal, xaal bu mën a ñëw doonte nattu la it dañu war a wax alhamdulilah. Shukuru nag ñaari ci xéewal lañ koy defee. Bu xéewal wàccee nag sant Yàlla mi la ko jox ci sa xol, mooy nangu na ci moom la jóge, sant ko ci sa làmmiñ wax ko ko, waaye jëfe ko ci say cër mooy li tax Yàlla joxal xéewal nga def ko ci. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj commerçant wala jaaykat daal fan lay capital am ak asaka war ko. Waaw, day li ñuy wax nisaab moom la ñuy xool ci dëkk bu ne, te mooy njëgu 85 garaam ci or 24 carats wala 595 grammes ci xaalis. Lu ci nekk am nañu ko ci xool. Ñu bari nag dañoo lëngaloon di ko xool ci xaalis, di ko xool ci or. Su boobaa nag Réew mi nga nekk, lu fa 85 garaam ci or bi nga xam ne mooy 24 carats di jar, saa boo xamee ne capital mën na ko, lim yor ci xaalis ak bu xaymaa marchandise mi ci prix bi mu koy jaayee, su matee lool rek nga xam ne asaka war na ko. Bu dee ci xaalis lañ koy xool nag, njëgu 595 grammes yi xaalis, mooy itam xaalis pur, su ko amee mu xam ne nisaab am na nisaab. Nisaab boobu nag saa yu matee at mu génne ko asaka. Bu dee kuy commerce la, day xool bis bi mu tàmbalee commerce ci atum jullit, saa bu dee siwaatee mu réglé. Bu xoolee li mu yor ci xaalis, yor li mu yor ci ay bagages yëpp, génne ay borom, la ca des su matee njëg googu ñu wax, mu xam ne asaka war na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi la nee na ñaari way dencante yu amoon jafe-jafe ba soxna si ñaan baat te boroom kër bi nangu ko may baat, ñu mujj dem ba ci tribunal yi àdduna yi Sénégal. Mu ne ndax ñooñu bu ñu tasee sëy bi, tas googu dana wér ci lislaam? Waaw, tribunal yi de bu ñu tasee sëy ci anam goo xam ne bu doon lislaam it noonu la koy da koy tas, suba tas ga day wéy. Koo xam ne dafa yor soxnaam dundalu ko, wala bokk la war ci moom daal defu ko, wala soxna si loru ci sëy ba bëgg mocc ko mu lànk, sañ naa dem ci yoon. Ndax bu doon yoonu lislaam ba it, bu seetee gis ne jigéen ñi day loru te góor gi nangu ko wàcc, da koy tas. Benn mën naa am nu mu dee mu fay alal wala du fay alal, waaye daal dana bu demee ba xam ne daa loru ci sëy bi moom, fekkoon ne daa bëgg a tas ci amul benn lor, moo jékki-jékki bëgg a tas moom, foofu la ñuy saye fay ko alal, waaye ñu waxaale ba juboo mu fay ko. Yoon sañ naa ko, sañ naa géttan ñu juboo ci dara mu fay kooku mu tas wocc ko. Bu fekkee jigéen ñi daa loru ci sëy bi nag, da koy digal mu wàcc ko, su lànkee yoon sañ na ko tas. Tas googu lislaam da koy jàpp, ndax bu doon lislaam ay atte it noonu la koy attee. Kon lislaam da koy jàpp, bu idda woo idda jeex mën naa sëy feneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko leeral laaya ji sun borom wax tim nekk ci suuratul xujuraat, muy innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiqun. Sun borom day wax ne innamal muminuuna, way gëm yi, ñi gëm, ñi mën a tudde ay ñu gëm Yàlla lay melal nuñ mel, mooy allazina amanu billahi wa rasulihi, mooy ñoo xam ne nangul nañ Yàlla, nangul ab yonentam, li Yàlla yeyoo lépp ci ay melokaan melal nañ ko ko, gëm ko, nangul ko, sarti gëm yëpp wala boog ponki gëm yëpp daje nañ ca. Gëm nañ it ab yonentu Yàlla, yonentu bi mu yónni mu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak lim andi lépp ba noppi nag sikk sàkk wuñ, gëm gu dëgër la goo xam ne ak sikk sàkk raxu ca. Yemuñ ci waaye wa jaahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ñu jihaad, jihaad ci seen alal, di joxe seen alal ci yoonu Yàlla ngir taxawu diine, waaye di jihaad ci seeni bakkan, te lépp def ko ci yoonu Yàlla. Borom bi ne ulaika humu saadiquun, ñooñu mooy ñi dëggu, ñi ay julli lañ dëgg-dëgg, al muminuuna saadiquun mooy ñooñu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko firil baatub alkamadu bi nekk ci bayit bi sëñ bi wax ci wakaana xaqan naajaani allahul mukarrimu samad tanaajiyan bihi kafaaniyal kamad. Alkamadu mooy njàqare lu tar loo xam ne day nëbbu di nekk ci biir nit, di ko di yàq ab xolam wala di ko sonal, njàqare lu tar dal mooy alkamadu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day faju jigéen, waaye nag échographie mi def daanaka gis jigéen ju ko defal yombut, ay góor rek ñoo koy def. Muy laaj ate bi loolu, te ñaare ki koy def faaw mu gis awra, mu gis awraam. Waaw, bu dee ngir faju de te loro ci am, li ñuy santaane rek mooy ñoom ñaar buñ beru. Bu dee kon fañ koy defee ay docteur yu jigéen noonu nañ fa nekk, bu dee góor moo koy def ay jigéen ne fa. Te it moom docteur bi la mënta ñàkk ci la muy gis ci awra wala ci yaram rek mu yem ko, mu yem ca. Waaw, li jaadu woon mooy jigéen ñi am ñu jigéen ñu leen di faj, góor ñi am góor ñu leen di faj. Waaye bu lor amee na nga xam ne xëy na lii docteur bu góor rek moo ko fi man wala moo ko fi dàq, moo gën a wóor, ñàkk pexe tax mu dugg ca suba moom du ci am bàkkaar. Waaye docteur bi nag war naa ragal Yàlla ba bu koy faj bañ a wéet ak moom, ñoom ñaar dong ñu wéet ci barab bi ci desit nag la mënta ñàkk ci la muy gis ci awra ji mbaa mu di ko laal ci yaram moom mu yem ca. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jullit ajuma ndax daa dagan ñu di ko julli te waxtu tisbaar du jot, ndax daa mel ne neen daa gis ñu koy def. Waaw, ajuma de ci madhabu Imam Malik moom Moog yeneen bis yi ñooyam, kenn du sañ te julli te tisbaar jotut, kenn sañ te nodd yi te tisbaar jotut. Loolu mooy mazhab Imam Malik. Xëy na nag am na ci yeneen ngër yi, rawatina xanaa bele yi ñu koy daganal ñuy julli njëkk zawal, njëkk tisbaar jot bu dee àjjuma. Waaye lii wax yi ëpp ci waram xam-xam te mooy mazhab Imam Malik moom, te mooy li gën nag, ndax wuute amu ci moom. Te ku julli njëkk loolu moom am na ci waram xam-xam yi jàpp ne sa julli baaxut. Kon ni boo waxtu jot ñu nodd julli mooy li jaadu, mooy li jaadu. Ñuy wax ne nodd te waxtu jotut dafa xaraam. Loolu ba ci àjjuma kenn du nodd te waxtu jotut, ndax nodd gi day xam leen waxtu wi tàbbi na. Feeg waxtu wu jotut nag wari su ko nodd. Am na nag ci xanaa bi lay ñoom ñuy daganal àjjuma ngi julli njëkk zawal di jot. Am na ñu ko daganal, xëy na ñoom gis mu da ko def dañoo bokk ci ngir moomu, waaye ci mazhab Malik bi ñu nekk daal daganut moom, ku ko defee julli du baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku am ab sangam bu génn àdduna, muy def yu baax yi muy def yëpp di ko yéene yool bi, muy laaj ndax loolu luy atteem. Waaw, bu dee jëf yu dul farata day ay naafila, jàng alxuraan, koor yoo xam du farata, yëpp yoo xam du farata daal nit ki sañ na koo def, ñaan Yàlla mu nangu ko yool bi mu joxal ko ko kim ko bëgg a jox, loolu jullit sañ na ko, mboolem jëf yu baax yëpp nag. Waaw, waaye farata yi nag moom jaam bi da ko moomut, farata moom ndigal Yàlla war a def la, waaye lépp loo xam da koy coobareew ci ay naafila moom ci xeeti jaamu Yàlla yi mën na ko def ba noppi ñaan Yàlla nangu ko te yool mu joxal ko ko kim ko bëgg a jox. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xaj luñ ci maye ci man ko yor. Waaw, xaj de bu fekkee ngir wattu ay tool wala ngir rëbb la wala ngir sàmm, lislaam maye na ko. Waaye wu lool rek dëgganut nit ki yor ab xaj. Day nag day garde këram wala day garde ay toolam wala da ciy sàmm wala rëbbu, yooyu daal lislaam maye na wutub xaj ngir loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa ñëw ci ak julli fekk imaam rawe ko dara ci julli gi, mu ànd ak ilimaan ba mu yàgg ilimaan am ngànt xëcc ko wuutal ko, nee na nu moom bu àggalee julli ilimaan bay mottali liñ ko rawe woon, nan la maamu yi def? Waaw, loolu de xam naa ne ci ni nga ko waxee nii du yombe noonu, ndax nit ki rawe na moom nu muy ñëw bu imaam di ko wuutal, xanaa darul jàkka joo xam ne nit ñi dañoo bariwut, waaye fekkee ñi fi jiitu nekk ci sàppe yi ci kanam sës ci ilimaan, waa ji wuute moom nan la mën a sës ci imaam, ilimaan di ko wutal, ndax bu ñuy wuutal julli moom ñi la gën a jege ci la imaam di wuutal. Ak lu mën a xew ku ñu wuutal te fekk imaam di la raw, bu fekkee ne xam nga nañ koy defee da ngaa war a dem, mën ngaa dem, mais boo ko xamut buñ la wuutalee da ngaa war a lànk dellu ginnaaw, ndax bu dul ajuma wuutal nekkul ab sart. Ñi ci des ku bu leen neexoon kenn ku ne àggale boppam ak julleem. Bu doon ajuma nag la ñuy sart faaw moom ñu am ilimaan ju wuutu ngir ajuma kenn du ko julli lu julli mbooloo. Ak lu mën a xew moom bu fekkoon te dañoo wuutal nit day àggale jullik ilimaan. Ci misaal koo xam ne ilimaan da koo rawe benn rakka mu ñëw ànd ak moom ñaareel, bañ demee ba ca ñetteel ba ilimaan am ngànt xëcc ko, day àggale julli rakkab ñetteel, indi rakkab ñeenteel, toog taaya. Bu taaya ba noppi nag daa di junju ñi ne ci ginnaawam ñu toog, moom mu jóg indi rakka ba ko ilimaan rawee, bu sëlmalee ñu ànd ak moom sëlmal. Bu amee keneen koo xam ne it dañ ko raw ni moom, kooko day toog, moom mu jóg àggale ñaari rakkaam, bu sëlmalee ñi matal ànd ak moom sëlmal, moom mi ñu rawoon mi ci des moom mu door a jóg mottali ilimaan rawe woon. Wallahu taala alam.
Laajub mbokk mi de, xam nga li ñuy tudde alqatlu rahim, am ñu koy tudde almawtu rahim. Ñaari anam la, genn gi mooy jox ko garab mu naan ko ngir faatu noppalu, loolu moom dafa xaraam. Loolu moom borom xam-xam bi dañ ko araamal, ndax dañ ñax nit ki métit woowu mën naa am day far ay bàkkaaram wala yokk ay darajaam, kon kenn wërta dagg ak dundam, dañu war bàyyi ba suñu borom dogal faatu ki. Bi des nag mooy xëy na mooy bii kii laaj ko xam ne ay appareil ci lay dund, ñu jékki-jékki nag amatuñ yaakaar ci dund gi tax ñu dindi appareil yi. Loolu moom am ñoo xam ne boobaa moom day mel ne bàyyi faju la, da nga doon faju yàgg nga bàyyi ko, te faju nag dañuy wax ne nekkul farata, nit ki bu neexee bañ ko def. Soit buñ ci jubloo loolu moom day jàpp ne am ñu ko daganal daal moom fi nga xam ne moom appareil yi nga ko doon monté lañ jékki-jékki dindi, bu nee ba amatuñ yaakaar ci ne appareil mën na ci dara, Nga xam ne moom jàpp nañ ne dafa nekk nii, waaye appareil moom mënatul dara ci jàngoro ji. Soit buñ ko dindee day mel ne paj mi lañ bàyyi, waaye jublu ñoo rey, ndax mën nañ ko dindi ba noppi suñu borom dogal mu dund ci ngir yeneen ginnaaw wërsëgam moom balaa faatu wërsëgam jeex. Waaw, loolu daal lañ ci wax, jërëjëf.
Li mu wax ci waaye xam nga masala mi ñuy wax ni li ci waram xam wax moom ci daa mel yu mel ni buñ demee ba naagu ci paj mi ne mënatul am njëriñ, xam nga dañuy wax nee ba naagu ne paj mi mënatul a jëriñ. Ñaare nit dana àgg ci yu mel nii buñ demee ba di ko xam nañ ne moom mënatu ko jëriñ dara. Te it fi ne li ci gën a bari yooyu xaalis bu baree bari lañ ciy fay par bis, te xam nañ ne moom amul lu mu mën a fajaat. Kon day mel ne téye ndi ko nii la rek, waaye te téye googu it yeneen lor nga ci, ndax alal ju bari lañ ci ñàkk fi ne, ju bari bari sax, ndax yooyu faj mu seer la, yooyu ñuy téye noonu ci yooyu noonu bis bu set nga fay xaalis. Te bu fekkoonte ne xam nañ ne faj mi mën na am njëriñ, yaakaar nañ ne bu yàggee mu yeew wala mu dellusiwaat, ñu xam ne kooku faju la. Waaye day mel ne lii moom dañuy nañoo naago ci ne kii moom li wér mooy lii ñu koy defal nit mënut taxar mu dundaat.